عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Cheikh Modou Balla Faali Jeng Baay Faal la, jullit la, gor la, dëgg it saadix la, moo daa fajal bàyyi seeni jaaxle, ku ma sa wopp ñëw mu ñaan nga baaxle. Jarag yi ak miskin yi ak ñi mosloo, ñoom ñépp daa def jooxe, daa ko jublu. Cey ku deeti jiite ak di waare, moo ko fi deeti saytu.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel ci seen rajo bii di Carrefour FM Mbacké 96.1, di ñu seetaan itam ci site internet bii di Dieng Saala TV. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane ndongal Touba, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare bu baax. Ni nu ko baaxoo defee nag, jiital ci biir nuyoo beeg siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sama borom Yàlla may ko fan nu gudd lool waan ak wér. Nuyu mboolem umma islamique, mboolem ku ñuy bàyyi xel, noo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Di santaat Yàlla bu baax ci tawfeex ji nu Yàlla defal tey jii ñu teew fii ci Daaru Jeng, dëkkub Serigne Balla Faali Jeng, ci fàttaliku jàmbaar joo xam ni bi nu noppee gis Serigne Balla Faali taxawaloon na ko bés di ko màggal fii ci Daaru Jeng, muy Serigne Modou Jeng. Moom it bi sama borom dogalee mu dëkkaale jëg sunu borom subhanahu wa taala, taalib yi dajaloo mooy di ko fàttaliku, di ko ci ñaanalaale, di ko jokkal loole liggéey boobu mu doon def. Mbokk yi, moo tax bi nu dikkee fii nu fas yéene taatan ay kàddu ci suñu kilifa ngir nu fàttali nu jëmm jooju di Serigne Modou Dieng, waaye ak kilifaam nga di Serigne Balla Faali. Ñu ànd ak kon kenn ci suñuy kilifa muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Dieng, mu dikk ak ñun ci taarixu Serigne Balla Faali ak njaareem. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëñ bi kan, maa ngi lay nuyu di la siyaara, di sant Yàlla itam ci lii ñu bëgg a seq, di ñaan Yàlla li nga ci séentu Yàlla defal ñu ko ci buñ noppee. Wax nga dëgg, ñu ngi fii ci Daaru Jeng di fàttaliku góor Yàlla gu mag wala ay góor Yàlla yu mag yoo xamante ne ni nekkoon nañ fii di jaamu Yàlla. Ñu leen di fàttaliku ngir taataan li suñ boroom wax ne inda zikri saalihiina tansilu rahma. Comme buñ dee fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande ak tawfeex day wàcc, te ñun sikki wuñu sàkka ci ne sëñ Balla waaju baax la woon. Kon bu ñëwee fi di ko fàttaliku, am nañ yaqin ci ne barke dana wàcc, ndax Yàllaa ko wax te li mu wax dara du ko dindi. Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla ci teewe biñ ko teewe, bokk ci ñu koy fàttaliku. Sëñ Balla nag mi ngi may laaj moom fii ci lu war a mat 4 kilomètres wala 7 kilomètres suñu ginnaaw, foofu la dëkkoon, fu ñuy foofu la ganee àdduna, foofu la ay waajuram nekkoon, ku ñuy wax sëñ Masamba Soxna, muy dëkk bu ñuy wax Njompi. Foofa sanc ko moom fa la ko fekk Njompi. Fii nag di Daaru Jeng, sëñ Balla moo ko sanc. Lu tax mu sanc ko mooy bi mu demee seeti Cheikh Ahmadou Bamba en 1888, am na ñoo xam ne 1886. Alaa kulli aan fekk na Cheikh Ahmadou Bamba Daaru Salaam te booba dara xewagut. Jébbalu fa, toog fa di liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi di dem en 1895, ne ko mën ngaa dellu ca kër gi, xaar ma ba ma ñëw. Ci la ko wàccee, mu dellu siwaat comme moom doomi Ñu doon takk ndombay tànk la woon, ci xeet woowu la bokkoon. Te ba muy dem nee nañ dafa sànku, ndax sëtu buur, doomu buur, di buur, di dem di toppi, di laxasaayu, di dem ci di toppi moroomam, kooku kenn mësu koo gis. Ay soxnaam yi nga xamante ni ci wàllu ceddo gi la leen amoon sax, daf leen a yeewi. Léegi nag daal di bi mu ñibbisiwaatee nag, ci gàttal mooy loolee ñooñu doon def, ñoom itam ñu dëggal ko, nga xamante ni nii xatal ko ba bu jubee ñaari nit ñu taxaw di wax sax dañuy noppi. Waaye nag boobu sëñ bi fàggul na ko ngir mu war a sanc barabu boppam. Ci la ñëw fii muy Daaru Jeng, mu sanc fii. Wax nañ ne bi mu fi nekk, bu masaan takkum néeg bëgg koo lu ko yëkkati sax du ko am, day kar jëgg ji fii jaar di jëm ci maxa pour ñu jàppale ko pour ñu yëkkati ko. Loolu moo fekkoon sëñ Balla Fally fii ci Daaru Jeng. Waaye toll na fi nag, nekk na fi loolu ba, waaye toll na fi jamono yoo xamante ne nii ku bëgg a sa takkub sëy ci moom ngay ñëw mu takkal la ko, ah, ku bëgg a tudd sa doom moom ngay ñëw mu tuddal la ko, ku bëgg a dund it moom ngay ñëw mu jox ñëpp dund. At lim fi nekk yëpp mooy dundal mboolem ku fi dëkk. Suñu xel dellu ci ba Sëriñ Tuubaa nekkee Gabon. Nee na ba muy door a dem Gabon, tumurankeeg néew buñ suul bay door a dëdd la fa amoon. Waaye toog na fa ba nit ku ne booy wax ba la nga boo bëggee la ngay wax àgg, il faut nga tudd ko. Waaw, loolu it fekk na sëñ Balla fii ci dëkk bii di Daaru Jeng, tumuranke na fi. Bi sëñ bi dellusee ci géej gi itam la ko woowaat nag mu ñëw Njaareem. Te la demee Njaareem, dellusiwaatul fii. Te la ko dëkkal ci wetam tam, na ko baal la, danga maa bëgg nga ñëw nekk ci sama wet. Ndax booba xam naa kon joxoñ bi mu joxoñoon rek na defar na ko ba ku bëgg a defaru demal ci moom mu defar la. Defar naa Balla Fally ba ku bëgg a defaru demal ci moom mu defar la. Waaw, defar googu nag day laaj taqoo ak dëkkoo. Moo waraloon bi mu ñibbisee ci géej gi, indi sëriñ bu rëy bi mu indi, mu woo ko ne ko ñëwal ci sama wet, daal di koy dëkkoo foofu, defar ko nag. Loolu mooy sëñ Balla. Loolu la nekk woon Njaareem, doonoon ko am wërsëg, di dimbali néew ji doole ya fa nekkoon, bokk taalibe yi. Wax nañ ne daari kaamil yooyu moo leen saxaloon njël ci Njaareem. Masta soxla dara nag lu dul sëriñ bi. Waaw, maa ngi fa wax nañ ma ne ma am na benn bis mu toog sëñ bi, sëñ ma jëmb si la, am na sëtam a ngi fi, ana Abdoulaye mi ngi fi. Sëñ ma jëmb si la, sëtu maami kii la, la yónni ne ko demal ci sa baay Balla, ne ko dafa soxla, wax ko ab lim. Fekk boobu sëñ Balla mi ngi dajale woon xaalis bëgg a tabax kër ga. Nee na bi mu ñëwee wax ko ko, nee na mu daal di yëkkati lam lim ba jox ko ko, boole ca la ca tegu, daw dem ci moom nag jox ko ko, fas yéene nag neeti lu mu amati dootu ko def tabax, da koy denc ngir sëñ bu soxlaa mu jox ko. Moom loolu rek la defoon, waaw.
Jërëjëf.
Sëñ Balla noonu la meloon.
Dañ ci ñëwaat ci kanam incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu moo nu indil ci jàmbaar jooju Sëriñ Balla Fally Dieng. Tey jii itam nag di bis boo xam ne Sëriñ Modou Dieng doom ji daf ko ci doon ñaanal, di ko ci fàttaliku. Tey jii nag sama borom dogal ñoom ñaar ñëpp ñu boole di leen ci ñaanal. Ñuy sant bu baax ak gërëm Sëriñ Moustapha mi nga xam ne kenn la ci njaboot gi te jëwriñi liggéey bi ak mboolem ay magam ak rakam ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd nañ ko bokki taalibe yi. Kon xam naa dañuy may tuuti rek ñu ànd ak Sëriñ Habib Sall ak Sëriñ Abdou Thiaw, doog a desuwaat ci yow nga tëjal ñu jotaay bi. Kon xam naa mbokk yi dañuy wéyal waxtaan wi rek, fàttaliku nag aslaf ci dunduk jàmbaari lislaam ji nga xam ne bi Sëriñ Balla Fally Dieng nekkee fii di liggéey lislaam ba dëkkaale jeeg suñu borom subhanahu wa taala, bis la boo xam ne daana ci ànd ak bokki taalib yi ak njaboot gi di ko ci ñaanal. Bis boobu it moom la ñu wéyal fii rek ci Daaru Dieng. Sëñ Balla Fally nag kàngamu lislaam la, waaye samp na ay kàngam, ndax bokk na ci ak njabootam. Bu ñu tuddee sëñ Modou Dieng mii rek ak ay magam, dañ xam ne ak ay rakkam, mboolem ku mbokk sëñ Balla Fally, da nga xam ne liggéey sëñ Balla Fally bu lislaam gërëm la. Te it bokk na ci mag ñi nga xam ne sëñ bi doon wax naan kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jàlla lahum rabban bi minati. Ma des na caa dugal sëñ Modou mii nga xam ne ak dundam lépp la joxoon diine lislaam. Kan mooy sëriñ Modou Dieng moom sëñ Balla Fally? Buñ ko bëggee xam ñu ànd ceeg Oustaz Habib Sall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Daaru Jeng, mbokki adduna bi, seenus ndonga su xeebu di Habibullahi Sall mooy nuyoo, nuyoo bu tedd, nuyoo bu teey, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen nuyoo fii di Buqaatul Mubaaraka, mu bokk ci pàkk yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fàkk. Ndax sëriñ bi kenn ku ne xam na ne ko Sëriñ Musaa Ka waxee rek, mu ne sëriñ bi moom dafa nekk weer, seex si nekk ay jum yoo xam ne moo doon jafal sànni leen fañ nekk ngir ñuy niital ñi nga xam ne ñoom lañ seexal tund woowee. Kon bokk nañu ci taarix Sëriñ Tuubaa yi, muy dëkk bi tëdd bi ñu nekk tey di Daaru Jeng. Nga xam ne li ñu fi dajale mooy màggal gu ñu màggal Sëriñ Balla Fally Dieng, di bis bi nga xam ne bokk na bis yi gën a tedd ci ab jullit, ndax bis bii ci la wàccoon ab liggéey tey ngir wuji boromam, war a jot ci ab añam, jot ci ak payam, jot ci ab liggéeyam. Kon bés la bu màgg ci képp koo xam ne da ngay wuyoo Jeng. Moo taalibe yi jóge nañ ci gox yi fasant ko dikk fi di ko dundal, di fàttali ko jëm ci tedd jooju ci melokaanam, jikkoom sell ya ak taalibeem ak ay jaar-jaaram. Suñ mbokki njaareem yi dikk nañu ànd ak suñu waajur, suñu xarit, suñu référence, suñu dalil, di suñu ustaas, di suñu xarit Cheikh Moustapha Dieng mi nga xam ne moo doon yëkkati sànq kàddu yu tedd yooyu ngir ubbee ko jotaay bi. Moom it waajuram nekkoon ko jege Sëñ Balla Fally Dieng, ñu koy wax maam Sëñ Dieng Balla Fally, nekkoon borom fit wu dëgër, nekkoon ko jàmbaare, nekkoon gaynde di garmi, borom fit di borom ngor. Féere Sëñ Balla Fally Dieng fu bëree bëree bëri nag. Xam naa ne dañuy bañ a guddal ndax fi ñu laaje nekkoon dañ dugg foofu noonu la rafetlu ba digg ma Sëñ Balla Fally Dieng ci ni mu ko taxawoo woon ak yi mu ko daan proposé yëpp, lépp jëmoon ci njariñal kër gi ak loon doxal yoon wi rek. Bu ko defee kon ki nga laaj mooy sëñ Muudu Dieng moom sëñ Balla Fally Dieng. Sëñ Balla Fally Dieng, ni ma ko waxee sànq rek, bokk na ci kàngam yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo leen defar ba pare nag mu am ci ak jagle nag moom gu ci kenn amut. Ndax defar ko ba noppi wax ne Balla Fally defar naa ko, moom képp moo ko ci am. Sëñ Tuubaa ñëpp la defar, defar na pël, defar na soose, defar na joolaa, defar na olof, defar na naar, defar na ñëpp. Waaye ñoo ñëpp nag kenn képp moo ci am ak jagle googu, muy borom pàkk bii te di sëñ Balla Fally Dieng. Kooku nag mooy waajuru Sëriñ Muudu mi nga xamante ni bis bii moo ko taxawal, ànd ci ndigal ay magam ak ay kilifaam ba mu agsi fi mu agsi tey. Moom nag mi ngi gën àdduna atum 1920. Atum 1920 ci la gën àdduna. Tombé ak maam Serigne Ibrahima Fall wàcc ab liggéey. 1930, ngeen baal ma. 1930. Tombé ak maam Serigne Ibrahima Fall wàcc ab liggéey. Mu nekk nag histoire boo xamante ni lu rëy rëy la. Ndax li ñuy wax ci olof rek, maanaam gaynde moo dem, gaynde ñëw. Wala boog Baye Fall moo dem, Baye Fall feeñ jamono. Muy sëñ Modou Dieng Balla Fally ci Daaru Dieng, di waa di doom ci sëñ Balla Fally Dieng ak Soxna Astu Njaay. Soxna Astu Njaay kenn ku ne xam na ko, ay bokk mi ngi bàyyi ko woon ci Muslaaj ji. Muslaaj nag dëkk bu historique la boo xam ne yaakaar historien yëpp xam nañ ko, ndax wàccuwaay la woon, buur yi ak kàngam yi ak gaa yu baay yi foofa lañ daan wàcc. Fa la waajur mu tëddoo bàyyi ko woon di Soxna Astu Njaay. Suñu borom dogalee nag mu feeñ jamono ci ñaari jant yooyu di ñaari leer yu mag yooyu. Ndeysaan, di su gàtt la am waajur mu jigéen moo daal wàcc ab liggéey di Soxna Astu Njaay. Ndeysaan, mu nekkoon lu metti ci saayir, ndax ku ne xam ne ndaw lu toll foofu Sa waajur wàcc ab liggéey dara gënu koo metti. Waaye sëñ Balla Fally dafa wax ni Muudu mii ngeen di yërëm ak di ko ñeewante dana dégg sëñ Daaru. Dana dégg sëñ Daaru. Loolu jàpp naa kenn ku ne xam na ko. Ndax mboolem di sëñ Balla Fally jaboote ni mu yàgg daaru ji amul kenn ku fi yàggee noonu. Amul kenn ku fi yàggee noonu. Moom képp moo fi am diir bi mu fi am ci zahir. Kon loolu day firndeel waxee waajur mu tedd wala mu waxoon. Sëñ bi ne mi ngi ko tuddee sëñ Mourou Moustapha la ko tuddee. Ndax 1930 bi dafa tombé sëñ Mourou Moustapha di door a nekk xalifa. Bu tuddee ko ko duppee ko ko. Muy sëñ Mourou Moustapha al Karim moom la ko duppee. Bi ma tee dal jàng wala ba bi mu wàcc bi wàcc mu wàcc ab liggéey, sëñ Balla mi ngi ko jox kenn ci ay soxnaam, ñu ko wax Soxna Faa Bind Sàll. Soxna Faa Bind Sàll moom moo jur sëñ Saliou Dieng moom sëñ Balla Faali Dieng. Moom ndeysaan dafa teel a wàcc ab liggéey moom it. Bi mu toll ci ay 20 at ak nangam ca wàcc ab liggéey moom sëñ Saliou Dieng moomu. Keroog la maam Saliou di wax ni Faa Bind Sàll muñal taxaw ci Moustapha mii nga yor ba muy tuuti lay la lay ji wujj Yàllaahu. Kon loolu day firndeel ne Faa Bind Sàll moom moo ko yoroon, doon am na yeneen wax yoo xamante ni am na ci histoire yooyu. Bi ma dal jàng nag, ku ñu wax Baye Alimaane Ndiaye lañ ko jox ci dëkk bu tedd bii, mu nekkoon kàngam Sëñ Balla moo ko andi woon fii ngir mu jàngal nit ñi alxuraanul karim di leen yar. Moom moo ko jàngal ba mu xam li mu war a xam. Bu ñëppee nag sëñ Balla wàcc ab liggéey atum 1940. Ndeysaan magam ju tedd ja di ndaamal daaru sëñ Abdou Dieng Balla Fally moom moo ko terbiya. Loolu nag mbokk yi jàpp naa lu raar la ci kër kilifa yi, mooy sa mag ji nga xam ne yéen a bokk benn baay nga futtiku laasaay di ko tërbiyewu. Loolu su amee yaakaar naa bëriwul, waaye ku dikk ci pàkk bu tëdd bi da nga ko fekk. Si Mourou Dieng Balla Fally noonu def laasaay tërbiyewu di liggéeyal magam ju tedd ji di sëñ Abdou Dieng Balla Fally. Mu ne mu nekkoon lantinoor, lépp lu mas a am mu ngi ko jox waa ko Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, mosut a denc dara. Da ko sëñ Mourou Moustapha al Karim liggéeyal ko ba mu wàcc ab liggéey 1945, mu sëñ Fall ba mu wàcc ab liggéey 1960, mu sëñ Abdoulaye Mbàkke daa ciwut ba ne ko suñu borom tabaaraka wa taala moomee. Kon kooku la tërbiyewu ba mu wàcce ko tërbi gu doy waar nag, ndax moom a nett ci làmmiñu boppam ne li ñuy wax yalwaan yi maa ko njëkk a def ci daara yi. Nee na moo ko njëkk a def ci daara yi, ndax bu njëkkoon bi fi sëriñ bi nekkee boobu sëriñ bi dafa xaw a néew doole ci saayar, ngeen baal ma ci kàddu gi. Donge dañ daan dem sax ba ñàkk njël, nga xam ne nee na ma sëñ Balla giléem yi mu fi bàyyi woon sëñ bi moo ko jaay ngi dundal ko dongo yi ab dund luñ dundee. Nee na keroog bi dugub ji dikkee ci guddi lañ leen fukk saako yi di ko mëq ngir xiif buñ daan nekk ñun dongo yi. Nee na keroog nag ca fan yooyu ca la saayu nee na ne dongo yi daal duñu xiifati mukk, mooy dongo yi maam ju tedd jooju laax saayu du yelwaan. Kon loolu mbokk yi.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Habib. Murid lu muy wax ba xolam tooy yëg na la muy wax. Mu mel ni tamit ni mu waxee rek ci tarbiye googu nga xam ne Serigne Modou Dieng doon na ko tarbiye fii ak dundin wu metti woowu nga xam ne doon nañ ko dundee, te lañ ci jubloon mooy ab defar. La Serigne Moussa Ka ne Serigne Touba defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga toog jàpp sa njàmbur. Loolu moo feeñ ci diggante Serigne Balla Fally moom nga xam ne defar na ko ba wax ni defar taqoo la laaj te Balla Fally defar naa ko. Loolu muy xaasatan jooju nga xam ne sëñ bi jagleel na ko sëñ Balla Fally, noonu mu ko waxee ne defar nañu bare, ñi ñëwoon ci moom ñëpp defar nañ, waaye tawfeex jooju sëñ Balla Fally ko ci yàlla jox. Waaye bi loolu amee itam nag Serigne Modou Dieng Balla Fally moom it la ñu fas yéene waxtaane tey ngir fi nga xam ne fi lañ ko jaarale kon ci wàllu tarbiyaam. Dégg ngeen li ci Serigne Habib jot a indi, mu nekk koo xam ne ku ñu waajal la kon, ku ñu waajal la ci waajuram, ku ñu waajal la ci ak bokk, ku ñu waajal la ci lislaam, waaye ku ñu waajal la itam ci tarbiye ko. Tarbiye googu na nga xam ne sëñ Habib junj ci tuuti, ci lañ bëgg Serigne Abdou Diaw mi dikk ci ak ñun. Nan lañ ko tarbiya kon ginnaaw bi ñu ko tarbiya ba noppi moom nan la doon tarbiya, ndax jàpp naa ne li mag ñi defaan ci moom defaraat na ay ndaw ba ku leen gis xemem seen diine, xemem seen lislaam, moom sëñ Modou Dieng.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Waltukammil aqdi wa ilmi wa saxyi warfaci alyawma kullaha ya muini.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, di sant itam bu baax a baax, tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi toog ak sama mbokk mi, sama xarit bi al ustaas, ak sëriñ bi ak mboolem mbokk yëpp. Mel ne dañoo jëm ci bis boo xam ne tey mbokk yi fàttali nañ ci lu yaatu yaatu, muy tàmbalee ko ci sëñ Balla Fally, jaar ci taarif, mooy taarixal sëriñ Mouhamad Dieng Balla Fally mi nga xam ne bisub sëñ Balla Fally bii moo ko taxawee woon diirub lim fiy nekk ba nim fi jógee, te mosu ko bàyyi te yemali ko woon ak dara, te daana ko fonk looy itam mboolem kum xam mbaa kum am. Nuyoo bi itam ñu tàmbalee ko ci ki mag ci njaboot gi, Cheikh Mouhamadoul Bachir, Cheikh Salih, Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou Dieng jëwrin ci ba ci Cheikh Sëñ Xaadim ak mboolem njaboot gi ñëpp. Siyaar leen bu baax a baax it ci taxawaay bi bu rafet bi ak yitte ji ak pas-pas bi. Mu mel ne itam li ñuy jëm ci sëñ bi bu doon ko junj léegi muy Cheikh Mouhamadou Dieng Balla Fally mi nga xam ne moo waral bis bi, ndax moo ko daan woote. Muy bis bu am solo boo xam ne sëñ bi Cheikh bi junj na ko léegi, doon koo xam ne itam jëmmam buñ la waxee woy juróom rek ne sëñ Balla Fally mooy woy juróom, daanaka doyoon na sëkk rek ci misaal ci ne kooku nan la war a mën a mel. Ndax ku ne xam na sëñ Balla Fally fi mu bokk ci askan, ku ne xamoon na ko démb ni mu bokke woon ci waa alquran, ku ne xamoon na ko démb ni mu amee woon ngor, bokk ci waa ñi amoon ngor, am jom ak pas-pas. Waaye ku ne xamoon na koy diggam ak Sëñ Tuubaa ci li ko Sëñ Tuubaa seere lépp, ci defar naa ko, ci gërëm naa ko, ci nangul naa la, ak fi mu jaar ak Sëñ Tuubaa fépp. Kon kooku doomam bu ñëwee moo jur diw rek, loolu njàngat mu mag a mag a mag la war a am. Sëriñ Mouhamadou Dieng Balla Fally moomu nag ñu tudd léegi, doon jëmm joo xam ne man daanaka buñ ma ci dee wax loo sax dama dul xam fu may tàmbalee, ndax day mel ne dañ laa sànni ci géej rek, loo ca tàng ba jàpp na yor nga dara, da lay wóor ne boo ko natteeg la nga fa bàyyi day mel ne tëngoo ci dara. Ay jikkoom noonu la mel. Man nag moo ma yar, mboolem ku daan jaxasoog moom it xamoon nga ay jikkoom. Waaye damay faral di wax ne ay jikkoom de buñ ko bindoon ay téere di ko jàngale, nit ñi di ko ci roy, adduna moom dara dut fi yàqu. Wala lancim, ndax mboolem jikko ju baax yépp daje woon na ci moom. Ndax doy na sëkk rek lu yéen sa wax ne rasul xati'at xubbu dunya, ci maanaam ñaawteef yi li gën a bon ci ñaawteef yi, ci maanaam ñaawteef yépp buñ doon jëmma bopp ba mooy bëgg àddina. Sëñ Modou ku ne mën na koo seeral ci ak dëddu àddina. Àdduna mooy ki nga xam ne dund na fi ba jóge fi te àdduna mosu ko yóbbul dara luy toll ne DDV, mosu koo bëgg, mosu koo xool, mosu koo doxe, mosu koo waxe. Néewaana li ma nekk ak moom lépp man nga xam ne 20 at yi manqué wu dara, nga fekk ko mu sol mbubb moo xam ne moo caaya ja ñoo ànd, tubéy ja ñoo ànd, néewaana ci ay yéreem sol lu bokk. Ci maanaam buñ doon xool fotaam yi, foto mboolem foto yi nga am ak yi keneen am, nga di ci xool loo col goo xam ne bokk na, néewaana. Te lu mu am am na lu bokk de, waaye moo koy taamoo noonu. Néewaana it mu sol loo xam ne boo xoolee xam ne lii lu àddina la. Moom Yàlla dafa dogaloon mu dëddu àdduna, dëddu àdduna goo xam ne wax dëgg Yàlla néewaana nga di ko gis ci jamono ji mu fi nekk ba ni mu fi jógee ci ku mel ne moom. Doon koo xam ne itam boo ko doon jàngale ci ay jikkoom benn par benn, benn par benn, benn bu ne da nga xam ne buñ ko tisaare woon jàngale ko mën naa defar àddina. Ci ak dëddu àddinaam, dëddu gi mu dëddu woon àddina nga xam ne kenn fekk ko ci. Doy na ci sëkk koo xam ne dañ ne yaay xalifa Sëñ Balla Fally Dieng, te ba mu dalee liggéey Sëñ Balla Fally mën nañ ne ba mu mënee liggéey rek, ci maanaam la woykat boo waxoon ci ne zaaka allazi ma saala yasmu lil ula bi fi'lihi hatta ala fawqa al ula. Ci maanaam mooy koo xam ne bam ne juneet rek toll ci xam mi mën a def la futtiku woon di def ba keroog mu koy mën a ba keroog mu fi jóge. Mës sa xëy ci lenn lu dul toll suñu borom tabaaraka wa taala, mës sa gont ci dara lu dul Sëñ Tuubaa. Bam xàmmee ci man di def ak ba keroog ba muy tële, mës cee jóg. Lam ci tegaat mooy law kaana yarqa ahadun bi juudihi wa majdihi ila sama la artaqa. Ci maanaam jëmm la joo xam ne bu fekkoon ne ak dëddu àddina ak sàmm ak doylu ak maandu ak doonus gor Ak doon ab taalibe yooyu, bu fekkoon ne nit dana ci dëggu ba loolu man ko may muy yéeg ci kaw asamaan si, kon ñu ne moom dana dox ci kaw, dana dox ci kaw asamaan si, ndax ni ko suñu borom bindee woon ci jikko yooyu. Nga xam ne am na melo yoo xam ne sax boo ko amee, boo ñëwee jàkkaarloog jëmmam ji da ngay rus, ndax ni ko suñu borom joxe woon àddina, muy yilif ay téeméeri téeméeri wala ay junniy junni, at mu jot muy joxe ay millions di ko jët ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, di jël mbay mi ñuy bayal Sëñ Tuubaa mépp di ko jox. Nga xam ne daana toll ci génn wut dajalaatu lu njaboot giy dunde, te dana mën naa jébale ay toni toni ton, waaye aw fépp du ci dugg këram ngir ak njabootam di ko dunde, lépp da koy lijjanti ci ak nu mu ko mën a lijjanti cee. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne kon jëmmam luñ ay doxinam ak jëmmam luñ war a jàng la, waaye luñ war a jàng la. Te loolu lépp doon na ci misaal lim dund ci ay at ak lim fi nekk ak lim réussir lépp. Te bi mu fi bàyyi ko, kenn ku ne boo demee ca barab bee mu dëkk, daanaka da nga naan nun donga yi nga xam ne ci daara ji lañ féete woon sax, day mel ne néeg yi ñu yoroon boo dee ci wàllu jamono day mel ne moo gën a taaru moom fi mu dëkkoon. Nga xam ne daa dëddu woon àddina ba soxlawu ci woon dara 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 dara. Noonu itam la meloon ci ak dëggu, waaye noonu la meloon itam ci ak dëddu ak tarbiyaam. Sëriñ bi junj na ko léegi ci maanaam jikkoom ju rafet ak pas-pasam ak cër bi ko suñu borom tabaaraka wa taala jox. Doyoon na sëkk rek ñu ne magam day ju mbokkal benn baay moom la tarbiyewu, te diirub li mu koy tarbiyewu mën nañ ne lu ab dongo doon def benn moom da ko doon def ñaar. Diirub lu ab dongo doon def benn moom da ko doon def ñaar wala sax lu ko ëpp. Ba ni mu amee ngërëmul magam jooji, te diirub li mu nekk ak moom it ci ñaari tànk la doon doxe ak moom, tànkub sëriñ akub taalibe, waaye tànkub mbokk ak mbokk. Ci maanaam fi wet gi nga xam ne mbokk dafa war a féete mbokk ci dimbali ko ak taxawu ko ak doxal ko li mu ko war a doxal, foofu da ko faa féete woon ba mat sëkk. Waaye côté taalibe gi itam mook donga yi ñoo yem ci li mboolem lu ab donga bu jógee ci àll ba nanguloon sëriñ bi da koy nangul lu ko raw, lu mu ko mënal da koy mënal lu ko raw. Nga xam ne bari na yoo xam ne sax ci kër gi sëñ bi tudd na ci yalwaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne da koy nettali, yoo xam ne daana wax ne daana yenoo fii dara ak mbëpp goo xam ne da ngay yenoo ak moom fii ak mbëpp jëm Tuubaa. Nee na doo gis ku la yen, da ngay sonn ba àgg ci ëkk goo xam ne ak ëkk goo xam ne da ngay yem ci ëkk goo xam ne xaw naa tolloog yow, nga xaw a yuug ba teg ko ca mu aw la tuuti ba nga amaat kattan féexlu mën a dem, nga continuer di dem. Wala nga yanu aw jën dem ba sonn, boo xam nga ne boo ko yenni ko amaana doo ko mën a yenu te gisoo ko la yenni, da ngay dem ba gis loo ko mën a gàll rek nga gàll ko fa ba noppalu ab diir, continuer waat di dem. Loolu lépp dund na ko, te ki mu ko doon defal képp kat ñoo bokk benn baay. Coono yooyu yëpp mu daj ko ci ba am ngërëm, wëlbatikuwaat nekk fi, wëlbatikuwaat nekk fi, waaye takkaat ak laxasaayam àndaat ak moom ci biir liggéey njabootu Sëñ Balla Faali ak donga yi. Ba ni mu noppee gis Sëñ Abdou Dieng ànd ak Sëñ Abdul Karim, ba ni mu ko noppee gis nekk fi doon xalifa Sëñ Balla, nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba keroog ni ko suñu borom tabaaraka wa taala moome. Te mboolem li nga xam ne mën naa ne da koo jënd, lu ñu doon jaay moom da koo jënd, ñaanu ko. Kenn ku ne ku jaxasoo nag moom xam nga li ko suñu borom tabaaraka wa taala defaloon ci baatin, waaye doo ko xool ci jëmm ji mukk ba xam ko, ndax nekk nañoo ak moom ay ati at yoo xam ne ñoo daan bokk lenn ndab loo xam ne ñoo koy bokk di xéwlu di añ. Fàttaliku naa man ba tàyyi itam yalwaani ba tàyyi mu yët ko bool bi, boolu soob reer bi ñu yalwaani war cee reer ñun ndongo yi, mu reer ci. Loolu def na ko ba tàyyi ci maanaam diirub li mu fi nekk, samp na kër gi, waa kër gi di togg njël, reer bi dongo yi reer ji lay reer. Da ngay yalwaani ba noppi jël ab soob cere ak ñeex wala soob cere jox ko mu def ci ndox reer, bàyyi reerub këram. Diirub li ñuy bokk ak moom aw des la daan lekk. Sëñ Mudu aw des la daan lekk, mën naa ne ba ni mu fi jógee saa bu ñu mosaan a reer, ñi daan reer yëpp ku fi daan doon gan sax xam nga ko, dañuy reer ba noppi rek tegal ko bool ba noonu, bu ñu ñëppee desoo ca lay mos la muy mos. Kon jikkoom yooyu ak dëddu addunaam googu lu suñ borom mooñaale ci jëmmam ji tabaaraka wa taala, ci jëmmam ji ak ni mu ko taxawoo ak ni mu nekkee woon ak moom. Nga xam ne kuddam gi muy lekk sax, man fekk naa ko ba tàyyi mu reer ba noppi barkeelu jël ko ak kuddam jox la ne la, nga xam ne yow boo gàtteem xel sax kudd gi muy lekk mën na ko bokk yow. Yaay raxas kudd gi kay dem teg ko fa nga ko war a teg, waaye moom kudd gi muy lekk sax mën na koo jël jox la ne la bismillah. Mës sa beru. Te mën naa ne ba ni mu fi jógee aw des lay lekk, ndax njaboot gi dañuy lekk ba noppi lu fa des ca lay mos la muy mos diirub li mu fi nekk. Ñaareel bayit boo ñëwee ci ak àdduloo mooy maandu gi maandu woon ci maanaam donga yi mu yoroon ci kër gi ñoo ko gënal njabootu boppam gi. Kenn ku ci nekk fam war a jaar ak yow lay jaar ak yow. Boo gàtteem xel sax da ngay jàpp ne yow yaa ko gënal doomi boppam yi, ndax ni muy jëflanteeg yow du bëgg dara dal la, du bëgg dara metti la.
Ba tollaa na jamono yoo xam ne sax saa bu ma saa dajale mag ñi di waxtaan ak ñoom, jooyloo gone moo koy waral. Ku amoon yërmande ci gone la. Nga xam ne bu yow boo xamee dara sax da nga wér di nëbb ko wér di doo bëgg mu xam mettit yu dëgg dëgg dëgg. Ndax saa bu la dara dalee rek ba metti ci yow, boo ñëwee da ngay yëg ni am na day am jeexit ci moom, ndax yërmande ju mu amoon ci ñim yor. Kenn ku ci nekk njaaxaanaay la tëddee woon ci ñëpp, muy doom yi, muy dongo yi, muy soxna yi. Kenn ku nekk moom ci yoon wi rek ngay jaar. Te booy xool sax njaboot giñ ko jox moo ko gënal fuuf njaboot gi mu jur. Ba ñi ko yar, ñi nga xam ne ñim yar ñëpp doo ci dégg ku naan sëñ Mudu, mbaa ku ko ci wax fan yii la ko tàmbale, waaye Baye Mudu lañ xam. Man bu ma dee wax te li may wax waaju ma ko, dama naan Baye Mudu. Ñim yar ñëpp Baye Mudu la ñuy wax, ndax jëflanteeg doom ak baay la doon jëflanteeg noonu ci yërmande ji ak dëggu gi ak sàmm gi. Yooyu ay jikko la yoo xam ne boo ko doon jukkat benn par benn, lenn lu ci nekk rek am njàng la moo xam ne àdduna mën na cee defaroo, rawatina ci biir ak bokk, rawatina ci biir FM. Te noonu la meloon ak mboolem ñim nekkaloon ñëpp ak mboolem ñim dëkkaloon ñëpp. Àdduna mus cee xool dara, mus cee xemmeem dara, mus cee bëgg dara. Ñaari tànk rek la yoroon: jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñaari tànk yi dong nga doon doxe. Leneen lu bokkut ak loolu, luñ ne la ma nga ca, nekku ci. Loo naw naw nit it, man ngaa dem fa moom fekk fa àdduna, waaye sëñ mu doo dem këram fekk ko fa, doo xool ci jëmmam gis ko. Ku Yàlla defalul ak dëddu la, ku Yàlla defalul ak dëggu la, waaye ku Yàlla defalul ak takku la akuk dogu, ku Yàlla defalul ak doylu la, boo xam ne mës sa jàmbat nit dara, lépp lu muy ne dajee ne kay yow yaa jaayante fekk ko ci ngir Yàlla. Moo tax loolu am na xasida gu ma ko doon woyee, dama caa wax ne te du sant kenn ab liggéey gëteen ko, lum la yilif yilif du tee nga yëg ko. Sëñ Mour bokk na ci man jikko yim ma gënoon a yéeme. Dama jëlee sàmm geek dëddu gi àddina ak yooyu. Nga xam ne ñun bi ñuy doon gone, ku ci sa ku mas a fàttaliku ne rek loxoom dal na ma ci jaxasoog jigéen ñi la la dale. Da ko daan tere guddi sax boo ma taa am soxla ngir bëgg a ñëw ci kër gi. Ci maanaam bu la jigéen ñi dee woo turu jigéen lañ lay wooye, waaye duñ la wooye turu góor, ndax bu déggee turu góor ci kër gi lu mu doon def dana ko bàyyi. Te booba ay gone yu tuuti lañ. Nga xam ne bëccëg heure bi bi ñëw une heure moom, kenn ku ne xam nga ne loo mën a dox sëñ bi du la fekk, ndax séparé gi mu doon séparé gone yi, jaxasoog góor ñi jigéen ñi. Di bi mu koy talit di ko man noonu, noonu la doon dunde ak noonu. Bu tëdd jotee moo lay tëral, bu dee jamonoy lay doo laytu, boo reeree tëri. Bu guddi gi jotee heure boo mën a jóg naan guddi da ko daan tere. Man dama daan tëdd ba guddi jàpp ne nelaw na, damay yoot ba ñëw, waaye kubéer njaq njaq si nekkoon ci kiyam bi, boo nee koros mu ne kooku, boo kii mu ne la tegal. Boo wéradee moo lay jox ay doom, moo lay tëral, bu xëyee moo lay sangulu, moo lay gunge nga doxantu, du la bàyyi ci dara. Gone yi ndaw yi nga xam ne mënuluñ seen bopp dara wala ñu xaw a dëgër, ba ni mu fiy jógee gis nga néeg seen néeg ak néegam boo ko nattee matul 4 meetar. Te xam nga ne dongo bu ndaw ku naqari dëkkal la. Seen wanag yi ñu daan, wanag yi ñu amoon nga xam ne ca la ñuy tuure ndox, man naam léeg-léeg xet gi day ñëw ba day romb moom fi mu dëkk, waaye du tax mu wax ci dara, du tax mu wax ci dara. Ci maanaam taf gi mu tafoon njaboot, ci maanaam dongo yi ci boppam, boo ñëwee gis ni ñu dëkkee woon ak moom ak gone ni mu naqari dëkkal, da lay yéem, da lay yéem lool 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 lool. Ci maanaam ay jikkoom boo ko doon topp benn par benn, noonu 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 ngay demee ba ci léppam, ba ci ak maandoom ak doyloom. Ku maandu doon koo xam ne wax naa ko léegi, ci maanaam du sant kenn dara géttan ko ci. Ab liggéey sax bu la ko daan liggéeyloo da lay tàggu: buñ julee toog saan bëgg naa nga defal ma nangam, kaay daajal ma buntu bee buñ julee toog saan ba noppi. Fas yi nga xam ne moo ko moom yilif daara ji teg fi ay jëwriñ nangam, bu soxlaa aw fas da lay day yónni gone ne neel diw na ma aalu fas, mbaa mu war a ne la aal ma fas. Waaye du soxla fas yi sax ñëw ne la takkal ma fas yi demal barab sàng wala déedéet. Fas yi ci kër gi sax dala koy àbb yow jëwriñ ci. Moo tax loolu ma tënk ci ne du sant kenn ab liggéey gëtën ko, lum la yilif yilif du tee nga yëg ko, lay bàyyi xel ci lépp. Ci maanaam bu ñu ko doon topp tomb par tomb, man bu ma ci dee wax daanaka dama du xam fu may tàmbalee ak fu may yem, waaye loolu moom mën naa koo tënk ci ay jikkoom, ci ak maandoom ak yu demee noonu. Jërëjëf, tubaarkalla, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou, yaakaar naa ne li ñuy wax naan gu yokk mar, jàmbaar ji ñuy waxtaanee muy Sëriñ Modou Dieng Balla Fally, muy Sëriñ Modou Dieng sëñ Balla Fally, dafa liggéeyal lislaam noonu ñu ko waxee léegi rek. Ku dégg nii nga waxee da nga xam ne ko sàmm woon la.
Waaye ku maandu woon la, waaye asgor la su mënoon a muñ itam, ndax yii nga tudd yëpp ku mun la muñ du jànkonte ak moom, rawat nag di ko defal koo xam ne yéen a bokk wenn wayjur. Waaye ñoom seen bët fañ ko tegoon mooy sàkku aw yiw ci lu baax, jël seen kilifa teg ko ca màggaayu cër yi ñu ko war a jox, wala tub juloo si yox wal kibaara, ñu jël sëriñ si ak mag ña wormaal leen. Moom ci loolu la doon dox ba sama borom dikk ak ngërëm lii ko Yàlla jox tey. Mu mel ne jikko yi jàmbaar jooju nag, dégg nga li ci sëñ Abdou wax, sëñ Habib, xam naa ci la ñuy tëjee jotaay bi. Buñ paree sunu wayjur wee tëjalaat ñu jotaay bi ci yenn kàddu. Yenn kàddu nga ci mën a dolliwaat rek balaa ñoo demaat ci moom.
Waaw, xam naa de li olof di wax rek, di duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Waaye Cheikh Abdoulaye Thiaw mi dafa bokkoon, dafa nekkoon ak moom, nekk ci ronam, mu tërbiye ko, tërxiye ko. Kon mën nañ ne moom kenn la ci exemple yi nga xam ne sëñ bi defar na leen. Waaye sëriñ Modou noonu la meloon ci jikko ju rafet. Waaye melo gën a ràññi ko ci moom nag mooy ak dëddu addunaam ak bëggoon gu mu bëggoon maam si Ibrahima Fall, maam nekk Baye Fall pire. Man di wax dëgg Yàlla, musuma koo gis li ñuy wax am nel, ñu baal ma, li ñuy wax am nel, musuma koo gis ci boppam. Moom saa su ma ko gisee kawar laay gis mu yore ko, sa kawar gu sëq nag, li ñuy wax njañ, lépp rek ngir dëddu ak bëgg maam si Ibrahima Fall.
Nee na benn yoon la ko mos a def, te bu ma juumut Sëñ Saaliw boo ko watlu woon wala Sëñ Fallu, kenn la ci.
Ma ngoog, mu ne benn la masa watu am nel, te Sëriñ Saalihu moo ko ko santoon wala Sëñ Fallu, kenn ci njaboot gi moo ko santoon. Kon loolu day wane ni moom ak Baye Fall ak dëddu àdduna képp moom moo ko ñoroon. Yaakaar naa ku nekk ci dëkk bii wala nga xamoon ko, daa nga dégg Muudu Jeng Baye Fall, Muudu Baye Fall. Muudu Baye Fall moom ñëpp xam nañ ko ngir bëgg gi mu bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall ak dëddu gi mu dëddoon àdduna. Wante nekk nit ku ràññee, kenn ku ci nekk lay sa wàccuwaay ci moom xam na ko bu baax a baax a baax, la nga ko dugal ak la nga ko dugal it xam na ko bu baax a baax a baax. Kon daal wax dëgg Yàlla, jëmm jooju Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mu nekkoon nag koo xam ne mën nañ ab ambassadeur la woon, am ak relation ñépp nag, ndax tey bu ñëwoon si biiru njabootam rek, ñu mu tudd ay ak njaboot ci waa Sëñ Tuubaa yi ak Seex Sëñ Tuubaa yi, daanaka bàyyul kenn. Te loolu yaakaar na relation yu rafet ak ni ko suñu borom bindee woon moom moo ko waraloon. Waaye nekk na ku mën a jaamu Yàlla, mën a jàng xasida lool, di wér di fu mu toll. Musoo ko ñëw mukk fekk mu nekk mu yor loxo yi neen. Foo ko fekk mi ngi kurus wala mi ngi jukk xasida wala mi ngi jàng alxuraanu karim. Ab jitaay musta neen mukk. Moom daal nii la fi nekk woon ba suñu borom tabaaraka wa taala dogal mu dëddu ñu àdduna, bàyyi ñu fi nag ci melokaan wii. Waaye nag bàyyi ñu fi nag wax dëgg Yàlla ak ay njaboot gu tedd, njaboot goo xam ne wax dëgg Yàlla ay ndaw lañu ci saahir, waaye ñu am jom lañu tedd, ñu ngi góorgóorlu luñu man. Muy sëñ Moussa Bachir mi nga xam ne tey wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xam ne jëruñ lañ ci kër gi, waaye ak ay rakam di sëriñ Xaadim Jeng ak sëriñ Saalihu ba seen bis mi nekk seen mag, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ay nit lañu tedd ñoo xam ne ak mbaax képp moom moo leen ñor. Kon daal xam naa ne ngir bañ guddal ak yàq li nga xam ne moom la jëriñ wax sànq muy Abdoulaye Thiaw, dañuy wàcce kaddu gi, ñaanal sang bu tedd boobu noonu, borom ijaaba ba, suñu borom tabaaraka wa taala gën ko dolli ay leer te gën ñoo taas ci barkeem, ci darajey pàkk bu tedd bi ñu nekk di Daaru Jeng. Kon xam naa ñu ngi wàcc foofu kaddu gi, di jégalu ñëpp nag, di baal àq ñëpp. Jërëjëf.
Barakallahu alustaas Habib, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf sëriñ Abdou Thiaw, ndax mag ñi fonkoon nañ lool ab yar, waaye ku xool jëmm ji toog bu ne sëriñ Modou Dieng Balla Fally moom a yar, da ngay daal di xam ne kon melokaan wa nekkoon ci moom wu tedd la, wu sell la, ndax jëmm ji dal na te teey na, te itam teg na léppam ci xam-xam, macha Allah. Sëriñ Modou nag nekkoon borom yitte ju kawe, ni sëriñ Tuubaa waxee ne fa mahsadun wa huma yufdi ila safarin min ha dalilun kasayqi si futaati. Ñoom nag seen dund lépp Yitte ju kawe jooju rek lañ amoon, te mooy am pas-pasu bëgg-bëggub am royuwaay. Kon dañuy ànd ak sëñ Moustapha Dieng mu tëjal ñu jotaay bi. Teewlu kon kàddu yi nga xam ne mooy bàyyi ko sëñ Moustapha Dieng mu tëjal ñu jotaay bi, ci yenn kàddu lay tàggatoo ak bokki taalib yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel.
Jërëjëf, xanaa sant Yàlla rek ci li xew fii, li feeñ léegi yaa ko gis am ngan. Mooy nit ki barkeelam du ab dundam bi mu doon dund ci jamono, mais bu wanee gannaaw jamono lam fay bàyyi, loolu moo am solo. Te ku ne xam na ne xale yii doon wax léegi, sëñ Modou leen yar, kii nga xam ne taxoon na ko 20 at, nga gis yar bi mu yar ak xam-xam bi mu jël ci sëñ Modou ak li mu ràññee ci sëñ Modou ci ay jikko yu baax. Loolu rek bu ko Yàlla fayee doy na sëkk fa mu jëm. Ndax man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Waaw, te sëñ Modou def na loolu. Màggal gii ñuy màggal tey jii, ku fi màggal rek pourcentage am fekk na ko fa, parce que 40 ba nëgë ni moo koy màggal. Kon man damay wàcc sama kàddu rek, sant Yàlla, di ñaanal njaboot gi, tàmbale ci sëñ Saliou ak sëñ Basirou ak Moustapha mi seen jëwriñ, ba ci sëñ Xaadim ak xale yi ñoom Siidé ak ñëpp. Yàlla teg ci ñoom loxo, sóob leen ci yoon wi seen baay tegu woon te sóoboon leen ci ba ñu àgg fañ ca war a àgg. Ñun nag sant nañ bu baax ci lii, di leen encourager aussi ci yoon wii ñu jaar, ndax wuñ jaar wudul wii rek wàcc nañ seen wàccuwaay. Waaw, te wii ci la lépp nekk. Yéen itam di sant rajo bi, di sant itam Dieng Saala TV, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex ba yokk, ba ngeen yokk ba déwénee bu ngeen di ñëwaat fii, yëg yokkute gu mat sëkk ci barke yonant bi, barke sëñ Balla Fall. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha. Kon bala ñuy sëñ bi di tëjal ci leneen ci abiyaat, ñu gërëm bu baax Sëriñ Moustapha, ñu gërëm bu baax sëñ Moustapha, di ko ñaanal sama borom Yàlla guddalu fanam tamay ko wér, ndax sunu xarit la, sunu sëriñ la. Waaye lii lépp nag mi ngi jaar ci sëñ Mouhamadou Sylla, nga xam ne kenn la ci noonu, di sunu lépp. Moom fu Yàlla dogal fu mu xam lu baax rek bëggal nañu fa dara, muy ñaxal, muy Tuuba, muy fu mën a nekk rek. Wala roo sama borom Yàlla dogal ñu fekk ko ci kër gi nga xam ne kër ngëneel la, di kër Serigne Balla Fally Dieng, nga xam ne tawfeex ji Yàlla defal Serigne Balla Fally yéene nuñu ca sun bunt ca kër gi di sëñ Moustapha. Nu ñaan bu baax sama borom guddalu fanam te may ko wér. Loolu tamit kontaan nañu. Kon tëjal ñu jotaay bi ci leneen ci abiyaat.
تسليم من لله وجه الدرر على الذي به كفاني الخرر. جزاء من جل عن المثال لي خدم خاب عن الأمثال. الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله سلباي. براءة المختار ليس تخفى إلا على من بنكال يخفى. للمصطفى وجدت ما قد صرفا لخيرنا عن إبليس وانصرفا. عدمت باطلا بحق فسحق ولإلهي كلسة داق. ملكت ربي مالك كليتي عالي كعملي ونيتي. رددت بالله وبرسولي من خالف الحق ونلت زولي. برأني الإله من شرك ومن كل نفاق وسعادة دم. برأني من عيب نفسي بالنبي صلى عليه بسلام منيب. هو الذي لم أر خيره ولا أرى في سين هذا ونورا. محمد صلى عليه بالسلام وسيلتي له ولخاد الكلام.
Defoon naa ne ko sant Sow ceeb rek lay man, waaye tubaarkàlla, jërëjëf al oustaz sëriñ Habib Sall, moom it mi ngi may soññ rek, xam naa ne am na fu xelam ne sëñ Abdou Thiaw noo ngi koy jaajëfalaat moom tamit bu baax a baax. Di sant bu baax, di gërëm mbokki taalibe yi nga xam ne kon noo ñu bàyyi xel fii ci Daaru Dieng, bés bi ñu fàttali ko jàmbaar yi lislaam joo xam ne doon na màggal jàmbaar, muy wenn xeer wu jëm ñaari picc, muy diggante leeru ngëneel gi nga xam ne ñoo ngi koy toqamtiku Serigne Modou Dieng, waaye di ko barkeeloo itam Serigne Balla Fally. Mbokki, kon dig daje ci kanam, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.